Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi yëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen remercier encore ci temps bi ngeen ñu jegle, ndax ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi temps amu fi. Waaye boo xoolee mbooloo mi fi dajo tey rek, di nga xam ne vraiment nee nañu lu yëngatu lu ne, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Daanaka defe naa tey le guide nous a même donné, guide bi am na lum ñu yóbbante, mu ne ñu focus ci njaayum carte gi ak focus ci parti bi. Am na loo xam ne day xew Sénégal, ñun buñ ko waxul sax daanaka kenn du ko yëg. Donc nañuy concentré wu ci li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg. Ñaar ñi nekk sama wet nii nag, defe naa jaruñoo présenté, donte dañ koy def pour rek gën a taaral bis bi wala gën leen jox cër. Voilà, ki nekk sama wet nii mooy sëñ Cheikh Bara Ndiaye. Defe naa ñëpp xam nañ. Voilà, bu daanaka bi mu génnee Sénégal ak léegi sax yëgatu leen li xew ci dëkk bi, ndax mbir mi day xaw a sedd ko. Voilà, donc keneen ki nekk sama wetu sëñ Cheikh Bara moom mooy le coordinateur de PASTEF USA, sëñ Ibrahima Dramé. Ku ko xamul aussi, xam naa ne dégg nga ko, parce que mi ngi def liggéey bu jaggi dayoo fii ci diaspora bi. Ndax mën nañu ne tey boo déggee PASTEF, c'est parce que dafa am ay nit yu nekk ci mbir mi di ko liggéey. Am na ci ñoo xam ne nag peut-être du ñu Ousmane Tounkara, kenn gisu leen ci ay réseau wala yooyu, n'est-ce pas? Mais ñu ngi def li leen war yépp, ñu ngi jiite ni leen jiite bi waree. Donc ñu nit boo leen ñu gisee ci réseau rek, c'est pour ñu yeggal message bi fi mu war a yegg. Mais daanaka vraiment boo leen déggee Pastef USA rek, seen xel na dem ci sëñ Cheikh Ibrahima Dramé. Li ngeen fi gis nii tey yëpp organisation la, waaye organisation boobu dafa am kilifa. Kilifa googu mooy Ibrahima Dramé. Voilà, ci sama càmm am ndeyjoor, Adja Soda. Soda, voilà, defe naa Soda tamit, voilà, ku ko xamul rek dégg nga ko ci jigéenu Pastef yi, une dame très brave, vraiment chargée de l'organisation de Pastef. Lépp lu xew nii, vraiment loxo Soda ngi ci. Voilà, kii moom, voilà, suñu xarit, vraiment vraiment l'infatigable Aboubacar, massification Pastef USA. Xam nga boobu moom réeruma. Voilà, Pastef New York. Donc vraiment moom it muy def liggéey bu jàggi dayoo. Kon sama goro bi mooy USA, Mapenda.
Mapenda, voilà.
Ah kon voilà, maa ko fi représenté ko.
Mais maay adjoint.
Voilà, donc mi ngi noonu. En tout cas tey li ñu fi dajale lenn la, pour sargal suñu gan bu baax ji jóge ba Sénégal, ak situation bi ni mu compliqué ngeen xam ko, ak ni mu tàndee. Donc vraiment moom mu jëgg mu pousse loolu yëpp côté, ne dinaa dem seeti sama mbokk yi ci diaspora bi. Loolu lu rëy la ci ñun. Donc moo waral lii ñu nit tey ñu ne vraiment ñu sargal ko, won ko ne he's welcome to the USA. Voilà, Cheikh Bara, welcome to the USA. New York kontaan nañu ci yow. Dallas, Texas la njëkkee, dem Atlanta, Georgia, mujjee fii ci New York City. Beneen yoon nag, incha Allahu rabbi, dañ ko ñaan rek mu ñëw ñu def tournée nationale. Dinañ ko jël ci oto bi yóbbu ko fépp. Voilà, donc yéen ñi ko gisul ci yeneen état yi, may leen ñu jël leen rendez-vous rek, incha Allahu rabbi dinañ fa ñëw. En tout cas kontaan nañu trop ci seen taxawaay, yéen ñi fi ñëw yëpp, di tàmbali ci dames yi nag, les grandes dames. Voilà, ma tàmbali ci madame Tunkara. Voilà, ah voilà, madame Tunkara ak madame Tunkara numéro 2.
Merci.
Voilà, madame Tunkara lay tàmbalee, ndax nag nit ku ne vraiment na nga rab. Ah voilà, du noonu. Voilà, donc nañu tàmbali ci madame Tunkara ak madame Tunkara numéro 2, Adja Rama. Mi ngi nii takk staff badge bi.
Ak vraiment toutes les femmes, boo demee fële, jigéen ñi def nañ fi liggéey bu jaggi dayoo. Suñu yaay yi, suñu sœurs yi, ci suba ba léegi ñu ngi fi di liggéey, di organiser, di togg, di yàq, ñépp lekk ba suur. Et j'espère que c'est le cas, ndax ku lekkul rek xamal ne lekk bi des na fa, man nga dem lekk ba suur, ndax fii Pastef la, fii du ay organisation kuluna. Ku ñëw bu la neexee xiifal, même boo àndul ak ñun, boo ñëwee di nga lekk, di nga naan, te dinañ la ñaanal Yàlla soppi la, indi la ci côté bu baax. Voilà, donc nag pour bañ a guddal, ndax xam nañu ne ay kilifa toog di ñu xaar, du doy nag, ndax bu mënoon nañu wax fii ba suba, bu dee Pastef rek du doy, parce que y a des personnes vraiment kenn amul seen pay. Boo fi xoolee, ay nit yu engagé rek a fi nekk. Voilà, madame Tounkara nag yónni woon na ma ci yow Dramé, mu ne ma defal la surprise, mu ne tey dafay jënd carte de membre Pastef.
Macha Allah.
Donc xam nga yàgg naa leen wax, nee naa leen nous on était du côté des plutôt des sympathisants, waaye il faut ñu yëngal kër gi, ñun ñëpp dañuy jënd carte.
Yow nag.
Waaw, loolu la de.
Kon nag tey.
Voilà, tey moom na leen leer ne léegi man it Pastef laa bokk, madame Tounkara Pastef la bokk, jeex na tàkk, voilà.
Mais yow, Cheikh Bara moo lay jaay carte.
Mais écoutez, ah, franchement on est très content parce que kii sympathisant la mës a nekk, ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi, muy monsieur Tounkara. Tey bu ñu annoncé ne nu franchement dafay ñëw rejoindre ñu, kooku il faut ñu yëgal ko Ousmane Sonko. Télévision yëpp a ngi nii, na ko àdduna bi yëpp kon xam. À partir d'aujourd'hui tàccu leen loolu. Loolu lu am solo la. Defe naa ne sama coordinateur moo ci gën a kontaan, te moom laa koy jox parole bi, incha Allah, président.
Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.